Amoon problème mu mbër.
Am na micro bu wadd.
Dafa dañoo amoon problème mu mbër.
Waaw.
Mais daa mel ni lañ doon mbër feeñ na Fass, mais daa mel ni mbër feeñ na Ndakaaru de Père Bécaye.
Waaw, Ndakaaru liñ doon jooy mooy mbër mu dëkk Médina, Fass, wàll wii nga xamante ne nii dinañ sa xel dem ci Moustapha Gueye, xel dem ci Mbaye Gueye, ci Maam Góor gi, yooyu lañ doon wër. Mais tey xale wone na technique gu làmb boo xamante ne nii Eumeu Sène sax xam nga benn bor lañ ko fay. Est-ce que xam ngeen ban bor la? Bor ba mu daane woon Balla Gaye, tànk ba. Waaw, voilà, moom la ko booy bi delloo tey. Et puis à l'aise bi booy bi nekkee ci biir bëri bi, mel ni kuy moom daal yoonam newu ci. Waaw, moom moo ma et puis xamul, mel ni xamul ki muy bëreel. Mais loolu yëpp boo ko gisee, conviction la bu booy bi indaale ci biir làmb ji. Booy bi dafa ñëwoon tey pour daan, dafa ñëwoon tey pour gagner, dafa ñëwoon tey aussi pour Ndakaaru xam ne léegi am nañu champion bu nu war a mën a faral. Vraiment, Ada Fass, félicitations. Mais dafa daan nag champion. Xam nga boo gisee yenn victoire yi di neex, ki nga daan la. Koo xam ne daan nañ, wax naa leen Eumeu Sène am na cinq victoires ci roi des arènes.
Cinq victoires.
Cinq victoires. Daan na Balla Gaye deux fois, daan na Bombardier deux fois. Sa Thiès, dëgg la bi mu koy daan nekkul roi des arènes, mais daan na ko. Kon donc am na cinq victoires ci biir ay roi des arènes. Tey jii nag il faut lii rek mooy moo làmb, ku ndaw moo fiy jële ko mag. Bu leen ki sonn, chaque dimanche moo wax leen ko, xale bu ndaw bi, mbër mu ndaw moo fiy jële mbër mu mag.
Fan yii petit yi moom daa mel ni réussir nañ.
Non, dañ koy réussir.
Ada Fass tey réussir nan nga Petit yi.
Waaw. Non, c'est parce que danoo xam ne ñoom, mais ñoo fi ne léegi. Léegi petit yi nekkatuñu petit, petit yi sont devenus grands. Ah oui, léegi ay mag lanu te noonu la. Eumeu Sène vraiment def na carrière am, def na vie am. Li mu am ci làmb yombul mbër am ko ci làmb ci ay victoire. Et puis âge bi mu am ba tey jii muy bëree ak xale yi, ça veut dire que Eumeu c'est un champion.
97 2017. Dafa mel différence kon am na.
Ah mais dafa différence bi dafa am, dafa yaatu. Dafa sonn, magee na ko au moins 17 ans.
Mais père.
Kat xale Voilà, bi muy dugg ci làmb la xale bi judd.
Ci làmb 97.
Waaw, mais il fallait xale bi, non, toujours làmb et puis doole xale ak doole mag du benn. Te làmb nag na ngeen ko xam, man ñoom ñaar ñëpp ànd naa ak ñoom France. Eumeu était trop à l'aise vraiment, yaru xumbu lu ko di waxtaan jàppale, mais Ada dafa concentré woon ci bari yu bari. C'est vrai que doon na ñu ngi gisee, ñoo bokk hôtel, ñoom ñaar ñu ngi gisee, ñu ngi waxtaan. Ñoo pas ñoom ñaar ñu ngi waxtaan, ñun ñu ngi waxtaan ak ñoom. Mais vraiment Ada dafa concentré woon ci combat bi, xam na li ko combat bi mën a indil.
Mais père, ci côté doole Ada Fass dañ doon wax.
Ah non, mais xale la, Ada Fass moo war a ëpp doole.
Ok, kon jàpp nga ni kon Ada Fass daa ëpp doole Eumeu Sène.
Ah mais non, mais bëri bi doole feeñu, bëri bi technique moo ci feeñ. Mais à l'aise bi ba bi booy bi bëree, ngay xam ni kii am na fu mu teg li muy def.
D'accord.
Waaw.
Man dama bëggoon ñëw ci boy bi, sañ-sañ bi mu am avant le combat, pendant et après. Amul fenn fu mu wanee signe boo xamante ne day wan ni kii dafa ragal adversaire bi.
Non, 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 ah, Ada Fass mënul ragal mbër. Ada Fass li tribune bii ni mu ko def, di nga ànd ak ñu mel nii di ragal? Non, mënul ne. Public bi mu àndal mënul ànd ak ñoom di ragal. Il faut boo ànd ak public bu mel nii dañ lay doole. Looloo war a tax nit ñu ko naan ndaanaan du wéet.
D'accord.
Te wéetul tey. Ndakaaru génn nañu, jàppale nan ko, daan na un grand champion.
Ada fu mu jëm?
Ada fu mu jëm kay, yéen ñëpp ko xam, jarul ngeen koy laaj. Ada xam ngeen ni bu jógee.
Tarkindaa yi.
Est-ce que Ada du laaj Sa Thiès?
Ah, nee nañ royal.
Est-ce que du laaj Sa Thiès? Parce que dafa am victoire.
Ah.
Dégg nga, kii nee na la ki daan Sa Thiès, ki daan Sa Thiès la daan. Te nag bu daamee amee victoire yu mel nii, bu ko neexee nag de quand même nag mu demandé combat royal.
Kon gaa jaaru. Jaaru na.
Mais léegi nag, mais bien sûr, léegi nag est-ce que dina ko dem laaji? Parce que waxtaan nañu, invité nañ ko pencum làmb, mu ne trois combats ma dese ma bëree grand combat, ñaa ma bëree combat royal. Est-ce que bii du woon troisième bi? Bii moo doon deuxième bii, mooy deuxième bi. Xëy na mu laaj keneen, mën naa laaj Siteu.
Mais jàpp nga ne moom nee na du bët, nee na instant bi ñoom neñ Siteu non, parce que daa ñëw jàppale si Eumeu Sène. Ñoom nee nañ benn combat lañ fi am, muy combat royal.
Waaw, voilà, bu nee combat royal lan bëgg nag, macha Allah.
Jaadu.
Promoteur yi nan jóg bu ngoonee ñu fanaani kër.
Jaadu na.
Jaadu na. Ada Fass dafa daan Ada Fass Dafa daan Eumeu Sène, kon koo ko jox war naa mën a bëreeg moom.
Kon boog Sa Thiès ñor na.
Ah, mën na ne. Mën na ne. Ñor na ci promoteur yi ah.
Dafa mel da nga teel a lire combat bi.
Waaw, non.
Parce que dama la dégg nga ne.
Waaw.
Lamb ku la ne diw mën.
Waaw.
Ne ko ba dimanche.
Waaw, voilà, gars yi noonu la ñuy def, xam nga dañuy teel a joxe. Mais bi ma leen xoolee et puis Ada mën na, et puis xooleel Ada lees bi mu bëree.
Mais tey gis nga Eumeu Sène, sentir nga Eumeu Sène?
Ah non, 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 sentiruma Eumeu Sène. Non, damaa yàgg ci làmb, damaa yàgg ci làmb. Ab Eumeu moom bu demee dina comprendre. Eumeu bu mu mer, bu mu def dara, buñ ko jiiñ kenn comme ñenn ñi nga xam ne bu nu daanoo jiiñe ko. Eumeu du ko def, day dem tëddi jàpp lees.
Mais am na mbetteel.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm ndax nit ku baax la. Waaye lamb moo mel nii, ñu ndaw ñu ñoo fi jële ñu mag ñi, ñoom Mbaye Guèye fi newoon, ñoom Manga leen fi jële ak Mohamed Ali. Noonu lay demee, ñoom Moustapha Guèye fi newoon, ñoom Balla Gaye leen fi jële, ñeneen ñi fi nekkoon ñëpp. Noonu la lamb di dem, ñu la fiy jële benn benn par benn. Léegi nag Ada Fass mi ngi tax ci wetu trône bi la taxaw, ci wetu trône bi.
Ci wetu la.
Léegi père, ñëw ñu tuuti si Ada Fass.
Waaw.
Ada Fass ak coow Ada Fass tey jii bu ñu dugg si làmb ba.
Ah non, Ada changé na. Et puis na ngeen bàyyi benn affaire. Gis nañ ko boîte de nuit ba. Wuyu la, gis nañ fa fee. Non, c'est sa vie.
Yëpp xale la.
Mais demu fa parce que dafa Non, les Ada changé na de.
Ada Fass ak làmb.
Ada changé na bu baax a baax. Ànd naa ak moom dem France. Xool naa ko, gis naa ni mu mel, xam naa ni fi ñu toll nii am na loo xam ne bëgg na ko, te xam na ni 100 millions yombut, dugal ko biir këram dafay neex. Te fi ñu toll bu dee bëriwaat, xaw ma ku muy bëriwaat nii mu def turbine bi tey, ku ko xool xam ni di nga ko fay xaalis bu bari, waaw.
Mais père, Eumeu Sène mbetteel bi ma am tey.
Mbetteel.
Gis nga dafa am mbetteel.
Non, am na mbetteel parce que daanu na, mais Eumeu xam na làmb, Eumeu xam na làmb, Eumeu du cuune, xam na làmb. Mais ki ko daan, macha Allah, ndaanaan la, daan na ndaanaan. Makan xanaa di ko féliciter, di féliciter organisation bi, macha Allah, lépp jaar na ci yoon. Ñu koy ñaanal, di ñaanal làmb ji. Léegi nag, léegi y a combien de lutteurs yu amul combat? Au moins y a huit. Sa Thiès amul combat, Modou Lo amul combat, Ada Fass amul combat, Eumeu amul combat, ah Franc amul combat, Balla Gaye amul combat, Siteu amul combat, Ama amul combat. Ama waaw, mën nga ko citer mais newu fi, amul combat. Ah, ak kan? Tapha Tine amul combat. Kon donc y a neuf combats. Wax naa Modou Lo. Ah, kon y a neuf lutteurs yoo xam ne amuñu combat. Kon léegi nag la balle est dans le camp des promoteurs. Bu dee bëgg na Ada Fass fii ñu toll mooy choisir, bien sûr.
Toll na fi Sa Thiès toll.
Ada Fass Ah, du xool ku ko neex mu bëreeg moom.
Si choisir. Te keroog newoon na la Siteu man maa ko nar a may sens.
Waaw.
Wax ji ñëwul tey.
Ah waaw, ba parce que bu dee moo
Bu yàqoo wóor na Yàlla, bu jarul ñuy raxasu sax, nañu lekk rek dem.
Sa Thiès, Sa Thiès, Sa Thiès
Siteu dafa waroon gore, wéet gore, wéetaliku gore loolu.
Demi final, final.
Weddi det setal sa duwal te der la. Siteu dafa waroon rek jël avance. Wante Siteu léegi nii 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 lan la ñuy toppal Siteu? Ñun topp ñu ko dara. Ada bu toogoon 2 ans rek roi des arènes la. Dégg nga ma?
2 ans.
Bu ko toogoon bëréwul, barki Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, Ada daan na roi des arènes wala Ada daan na roi des arènes wala daanu ko?
Teg loolu.
Daan na ku daan ay roi des arènes. Daan na ku daan ay roi Déedéet.
Da ñoo mun a bañal suñu roi des arènes. Kon nangul ñu ko, nangoo jël cëru bañ. Ah.
Final bee des.
Couronne bi.
Ñaari couronne yi.
Ah.
Benn bee nga Géejawaay, benn bi ma nga jàmm gën.
Barki Xaadimal Mustafa, si barki Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, barki Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, barki Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, Yàlla may ñu fekke ak tal gudd fan, ñaar yëpp ma dajale ko yóbbu ko Faas.
Lu musul am.
Barki Seydina Ousmane Mbacké, ñun lu ñu am Cheikh Modou Kara moo ñu ko gën a weex na, ñu ne tàll ñun na ñu ne kuk di ko sant di ko gërëm.
Mais Khadim, maa ngi leen nuyu.
Yaay, fay naa la de.
Yaa ngi am jàmm?
Sant di Serigne Touba.
Ada Fass dafa am loo ma waxoon ba muy bëreeg Liss Ndiago.
Waaw.
Ma ni la Ada Fass nee na day bàyyi làmb, day bëre trois combats nekk Nekk roi des arènes.
Waxoon nga ma ko.
May ñu, may ñu, may ñu.
Billaay dañuy lamb.
Nga ni ma su bëree Liss Ndiago.
Fatma Dia, ñun dañuy Billahi wallahi tallahi.
Am ku mu bëreel daan mais tuddoo tur. Ne ma Ada mën naa nekk roi des arènes.
Barki Cheikhul Khadim.
Tegoon loolu.
Maanaam gëm-gëm la. Aada su bëggee Fatma Diaw doo ko dégg si dara. Te am na maanaam aada ñun lan lañ koy jàngal?
Dara.
Aadam ñu ne ko waaw, kër kilifa yi baax na, jox leen bopp, ñun ñu jox leen bopp, ñu digal ñu, ñun ñu def, ñu teral ñu rek ñu baax. Barki alxuraanul karim.
Lamb ji dafa rax.
Ada Fass fu mu jëm? Tarkindaa yi.
Ah.
Tarkindaa yi.
Tarkindaay, yàlla na leen Yàlla defal jàmm tamay leen.
Waxoon dara dañ
Ah, roi des arènes laa daan.
Da nga wax loolu.
Roi des arènes laa daan.
Eumeu Sène.
Waaw.
Kon da ngaa jàpp ne Ada moo raw si.
Ah.
Da ngaa jàpp ne Ada moo raw si.
Barki Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni fuuf.
Ada Franc.
Fuuf fuuf.
Ada Franc.
Ah.
Ada Franc.
Man roi laay ñaan Yàlla.
Lañ soxla final.
Sa Thiès.
Man da roi laa wax, xaw ma ku ko yor, ndénkaan na la rek, Ada ko moom. App bi moo jot si 2026 bi.
Mais Ada tey ni mu bëree amoo ci mbett.
Barke leeru alxuraan, billahi wallahi wa taalaahi, géejawaay àdduna dama leen wax fii ba suba maa mën.
Foo ko tegoon?
Gëm-gëm la, xale la. Ada 97 la juddu. Entraîné 3 mois doy nii. Ada bu ñu ñëw, bu ñu nee avance dugg si na tey tey wala suba. Fatma yow, Ada buy dox nii lay def. Daf si kot.
Am loo ma waxoon.
Waxoon naa la ko.
Heure bu ñëwee am na.
Barke Cheikh Fall.
Combat bi nan ngeen ko préparé?
Tànk mu ngi ànd ak man. Ma di ko xool, mu di ma xool. Te mu ne ma père, ma ree, mu ree. Am na lu bëri lu ma ko jox.
Mooy préparation bi.
Oh Fatma, lu bëri tardé nga ko. Préparation bi da nga ko waroon fekkee. Fatma, xale bi wóor na Cheikh Fall. Fu seddalee sama xol, waxuma la roi des arènes, mais day dem ca kaw. Billaay wallaay.
Kon combat bi am na ci doole, ñu doon wax Ada daa yéex a dugg ci combat.
Oxo, dañu waxoon naa la dañuy laqatu. Waxoon naa damay laqatu. Tey feeñ na wala feeñ?
Feeñ na, feeñ.
Am na doole wala amul doole?
Mais ni mu bëree Ada, ni mu bëree Ada Fass, ni mu bëree.
Billaay wallaay. Ah.
Ni mu bëree.
Non, daf ko lasper. Daf ko lasper, xam nga kale. Boo yorul woon affaire yi, su ma la kalee ca kaw nga jëm. Am Sangomar xoola bu bay amat seen prise bi mu ko aada def, bu bañoon day am problème mu ndigg.
Mais ñu bari dañ doon wax Ada bu mu xeex ak Eumeu Sène.
Waaw, ñun boobu booy ñun li ñu denc, waxoon naa la ko.
Billaay wallaay.
Booy ndaw rabin dafa ànd ak suy doom Fatma sa tànga gàtt, mais boo demoon ndaw rabin ñëppay kontaan.
Ada fu mu jëm?
Ah non, bàyyi ñu toog, bàyyi ñu toog suñu ruq rek.
Ada fu mu jëm?
Bàyyi ñu toog suñu.
Bu leen sagu, bu leen sagu.
Waaye fu ñu lu ñu neex def.
Dañuy sagu.
Xam nga roi bi xam nga jege na ma. Xam nga roi bi jege na ma.
Géejawaay.
Kii roi laa daan de. Kon nag roi jege na ma. Laa ilaaha illallaah.
Siteu bi mu doon bëggoon.
Waaye ma ne mën naa koo jéggi, mën naa koo bëggaat.
Franc, Franc Ada Fass.
Non, xoolal Modou Lo, li mu defal Ada Fass ci teraanga, ma rus naa Modou Lo ba Franc bëre ak Ada Fass, parce que nit ku nekk gor ngay doon, te Modou Lo gor la.
Kon nag Modou Lo daa jàppale Ada ci combat bi.
Ah, Balla Gaye gor la.
Modou Lo daa jàppale Ada ci combat bi.
Mais bu ko wooyee dee ko ne ko lii ak laa jàppal ci.
Kon conseillé na ko.
Ah mais bien sûr.
Balla Gaye.
Bien sûr.
Mais père, waxoon nga ko.
Waaye waxoon naa ko.
Billahi.
Man lu ma wax lu nekk. Bu soobee Yàlla laay wax.
Nee nga bu la déggalee rek lu mu bugg am ko.
Barka Cheikh Fall.
Billahi. Ndeysaan, vous avez suivi les traces de vos pères.
Sant Yàlla bu baax.
Vous avez encore marqué l'histoire de la lutte sénégalaise.
Dañuy sant Yàlla bu baax.
Avec cet événement grandiose.
Alhamdulilah.
Les férus de lutte ñëpp a kontaan.
Alhamdulilah.
Sa prochain journée wala looy waajal lan lay nekk?
Le 7 juin incha Allah.
Waaw.
Rëg-rëg.
Waaw.
Boy Niang.
Waaw.
Ñu def lu dàq li.
Lu gën a rëy lii.
Bu soobee Yàlla.
Lu gën a neex lii.
Ci kàttanu Yàlla.
Drapeau Alioune Sarr lan moo ko waral?
Kóllëre bi, Alioune Sarr sama papa la. Alioune Sarr mën nañu wax ni que réglementation wu làmb mu indi fii làmb ba sponsor yi sañ a ñëw, ba site yi mën a bari nii, ba ñëpp di intéressé wu ci làmb. Vraiment Alioune Sarr a fait un boulot extraordinaire. Donc suñ ko tuddee làmb rek dafa yoon la.
Est-ce que le 7 juin mën nañ xaar lu mel nii le 7 juin wala lu gën a?
Le 7 juin incha Allah bëgg naa lu raw lii, te incha Allah ñun ñoo ci yàlla liggéey te dinañ ko réussir bu soobee Yàlla.
Pare nga pour tëgg Ada Fass?
C'est possible incha Allah.